Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ca dëkk ba ñuy wax Njaarnde fa lañ juddoo. Suñ ñeenti maam yi juróom lañ sax, waaye ñeenti ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki bokk ak ñoom baay, muy Ndonga Joor ak Mama Joor ak Paate Joor ak Ibra Joor ak Omar. Omar yi seen doomi baay ca Njaarnde. Njaarnde nag su ma la ko tuddee da nga xam ne dégg nga Njaarnde, waaye fu mu jot nañu leeral ko ci kanam kilifa yi, ndax Njaarnde dëkk la boo xam ne jéemul moo jur Gàddiyal, Gàddiyal moo jur Njaarnde. Mag ñi dañ daan def bu ñu nekkee ci dëkk ba muy xumb, ñu beddi ku dem fu ñu mën a jaamoo Yàlla, mu tuddee ko Njaaru Jaarulaahi. Waaw, Jaarulaahi googu mu ko tuddee, làmmiñu olof yàgg naa miin nag moom naan Njaarnde Njaarnde. Alaaji Malick Si def na fa 7 at. Mama Joor mii ñi ma tudde man Mama Joor moo daan voyagé Ndar ba gis Alaaji Malick, delloo si ko, dayanteeg moom ne ko damaa bëgg nga xamanteeg sama waajur bu ma jógee muy Gumba Binta. Gumba Binta moo jur ñeent juróom ñi ma la limal fii. Mu ne ko bu ñu ma takkalee ay néeg ma ñëw. Sëñ kii di sëñ Paate, boo déggee njaareem ñu naan buntu Paate ca soow, maam Paate Joor lañ ko fa daggaloon. Ba noppi kër gaa nga wuuf kër ga, këram gaa ngi wuuf kër sëñ Tuubaa gi ci soow. Maam Paate Joor moomu lu ne def na ko ci kër sëñ Tuubaa. Jur guñ mës a indi ci kër sëñ bi rek moom la koy jox, mu jox ko gone mi ñu di ko sàmm ba sëñ bi soxla. Mooy kooku mooy sëñ Paate Joor, moom moo sëñ tiib bi, moom doomu sëñ tiib ñuy sax sëñ Modou Joor. Tiib gii tiib naar boobu ngay dégg, sëñ Modou Moussa ko fa sancal. Waaw, kii di Mama Joor, kër Alaaji Malik la doon siyaare ji, waaye gàmmu gu masa dem moo yóbbu nag wa, mooy Mama Joor. Sëñ Ibra Joor mii nag moom moo maam Paate bi sëñ bi dem gànnaar te ñu ànd ak moom dem ànd delsi, moom maam Ibra Joor moomu, moom sëñ bu mu jël seen njaareem nekk fi ak sëñ bi ak sëñ Paate ñoom ba sëñ bi ñibbi si fii la 27 daa delluwaat njaar ne moom maam Ibra Joor. Sëñ Tuubaa bind benn lettre, kii sëñ Modou Moussa bind benn lettre yónnee ko ne ko na gàddaayee foofu te wuy sama fii ci Bawol. Loolu mooy su sababu ñu ñëw fii ci Touba. Bi nu dikkee, bis maam Ibra Joor dikkee, man fekkuma ma juddu de, ndax xam nga ne ay 28 ak ay 30 fekkuma ma juddu. Man kaa ma sëñ Modou Moussa woolu na maam Ibra Joor, mu dawee ci kër gi dikk fekk ko ci gaar bi. Mu ne ko Ibra Joor, nu ngeen def ak jamono ji? Mu ne ko pëndee xala bari, waaye yow mal xëy am doo bàyyi kenn mu lakk. Mu ne ko sikkuwul de. Yéegaat ci saxaar gi, saxaar gi continué wut si Touba, mu wàcc. Nii la doon def fii ñu nu fi mu nu rëddaloon ci Mbàkke, moo ko rëdd ak tànkam. Boole naa leen fii ak sëñ Barane Gueye ak sëñ Mat Loo Dagana. Yow ma sëñ Mat Loo Dagana nay jëli ndigal ci dikk di ko andi ci yéen. Yow na nga fi taxawal diine ji, yow sëñ Ibra Joor. Sëñ Barane Gueye na taxaw seen diggante nguur gi. Waaw, mooy bàyyi Iba Gueye. Waaw, mooy maam Iba Gueye, moo jur Bàcc Gueye mi jur Alaaji Bàcc Gueye. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax na Yàlla, ñaan Yàlla guddal sa fan. Wax ne bég bi ñun ñëpp bis na bég nañ, bis bi ñun bég nañ ci. Bu dikkatee da nga bari ay naar lool nag. Waaw. Ah waaw, nin ci bëggee woon am mbetteel rek lañ ci am, waaye doona bëggoon ñëpp ànd délégation bu mag nag dikk nag toog yéen, toog yow nag, wax bégganteeg yow, waxtaananteeg yow. Ñu lay sant baax di la ñaanal, di ñaanal sunu mbokk yi nga àndal.
Ak jagleel suñu borom jagleel ndax ma sañoon rek ma gestoo rek gis lu may fàttali sëñ bi waxtu wu ne fàtte woon ko, waaye li nga wax fi lépp damay delluwaat sëñ bi rek. Man sañoon nun sëñ bi rek loon am de. Léegi moom li ngeen fayal fii woon ne moom loolu kii lu ñuy xool ci yéen rek war nañ cee xool lu ko ëpp, waaw, ndax sëñ bi rek lan am te yéen sëñ bi yéen tam yéenay sëñ bi rek. Li nga wax fii lépp moom génn leen sëñ bi rek. Moo tax nag sant nañ, moo tax bég nañ loolu daal. Lii moom ak barkeel lañ koy jàppe. Ñu gis ci yéen daal, ñu ngi xool ci yéen mag ña ngeen seqoon ak sëñ bi ak leen seq sëñ Moussa ak leen nag leen seqoon ak sëñ Ibra ak sëñ Saliou mi ñuy ñaangal tey màggal tey. Yooyu yëpp daal noo ngi koy boolee di ko xool ci yéen. Leen ñaanal suñu borom li ngeen seen itte yi ma xam man mi xam ni ngeen bari itte ngeen soxlaa ngeen bàyyee ko yendu fii. Maa ngi leen di ñaanal daal loolu suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot.
Ñu ci leen ci yaakaar lépp rek ci dund lu bokk ak xeñtu li ngeen di xeñtu lu mën a doon rek. Noonu yeyewuñ ko, waaye def ngeen seen warugar. Noonu def ngeen seen warugar, noonu yeyewuñ ko, waaye def ngeen seen warugar. Ndax rek ngeen di ñaanal li ngeen di xeñtu lépp, suñu borom defal leen ko ci. Ngeen yàgg koo def. Waaw, te suñu borom gën leen dëgëral. Bég nañ loolu daal, na nga xam ne daal li rëy na fi noonu daal, dara ëpp ko ci noonu. Dara ëpp ko ci noonu daal, moo xam loolu.
Aleykum. Bokk yu tedd yi di waa Darmanko, bi Serigne Cheikh Waalo di jóg jëm si ci yéen léegi, mel ne luy ñëw di leen sant, di leen ñaanal si, la ne ma sëñ Mbay Longoor bayti ñëwoon dem nga seedale ma cant gi nga xam ne war naa koo sant. Maa ngi koy santi ansaaru Seyxil Xadim yooyu di waa Darmanko. Mu mel ne kon cant la goo xam ne génne na ko sax faf ci làmmiñu boppam, li muy tëlee tëlee wax te bari liwu ko, ndax mbiram mépp noonu la mel. Ku nëbb boppam la, ku suufeel boppam la, ku wàcc boppam la. Waaye ku ko xamit xam ne mi ngi ci kaw fa mu toog, fa mu teg boppam weesu na ko. Ndax bi muy démb ab sëriñ la ne nun ñi ñëpp. Bi muy sëriñ bi, bi sëriñ bee bu doon ci wàllu Cheikh Ibrahima Hafsatu muy sëñ Touba, bu dee ci wàllu Soxna Waalo muy sëñ Touba. Kon démb ak bi muy sëriñ bi lépp Yàlla dogal mu doon lii mu doon. Xam nan ne nag jamono jii nu toll, ñiy wuyoo lii muy wuyoo, kenn gënu ko cee nekk pur. Mbir mu ne dana di am ay degré ak i maqaamaat, ay darajaat. Waaye bu dee sëriñ dëgg ci biir ak ci biti, jëfe ko, meloo ko ci biir ak ci biti, loolu amul kun ci gën a wóolu ci moom ci ñiy wuyoo sëriñ tey ci kaw suuf. Ndax ma nga xool maamam ja Cheikh Moustapha al Karim ci benn tànkam bi ci des, mu xool ca maamam ja Cheikh Saliou Mbacké. Ñoom la teg bët, ku ko gis ak ni muy doxee xam ne ñoom lay xool. Ci daraja yi baayam bu tedd bi nag, Cheikh Ibrahima Hafsa, bisam bii mu tànnal Cheikh Saliou, di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal, di ko ci sant ci fii ci Daaru Tanzilam gii. Bis la bu mu fonk, di ci feddali kóllëre gi doxoon Cheikh Saliou ak Cheikh Moustapha al Karim. Mi ngi ko ci feddaliwaale. Bis la bu mu fonk, waaye fonk nee na fonk la ngeen ko ko. Yéen ansaaru Seyxil Xadim Darmanko yii, sëriñ bi mi ngi seede ne fonk, yëg na ne bis bii fonk la ngeen Saliou ak Cheikh Moustapha al Karim, muy jëmmi sëñ Touba rek kon. Waaye mi ngi leen di xamal ne cër bi nga xam ne am ngeen ko ci, moomal ko seen bopp, moom it mi ngi koy dolliwaat, di leen ko gën a joxaat ci bis bii. Na ngeen seere ne ba faw def jox na leen ci cër boo xam ne booy boo ngeen ko yokk saa su ne. Ni nga ko waxee léegi, saa bu yegg seetee rek booy boo ngeen koy waajal, te xam ne bis bi jiitalu ci kenn, teg leen ca. Kon seen bis la bu mu bokk ak yéen, am ngeen ci seen cër bopp spécial boo xam ne yéen rek yéen a ko ci am. Kon muy doon lu ñuy waajal incha Allah, ngir di ko sant ki nga xam ne mooy Cheikh Saliou. Te inda zikri saalihiina tanzilu rahma, bis bi yërmande rek lañ ci séentu, ndax moom lañ fekk ca kàggu ya. Gaa ñu baax ñi daan wax ne fu ñuy fàttalikoo gaa yu baax yi de, yërmande suñu borom di fa dotti. Kon nee na bis bi mi ngi ciy fas, di ci fasal lislaam jëpp, yërmande Yàlla dotti ci kaw islaam ak waa ñooñ islaam yëpp. Mi ngi ko ci fas, di leen ci jagleel cir, ci jagleel cir taalibe sëñ Tuubaa yi, gannaaw ba mu leen ci jagleel beneen cër yéen waa ansaaru Seyxil Xadiim. Kon bis la boo xam ne bisama seen bis la. Nee na sant na leen bu baax, wéttalikoo na leen it wéttalikoo xol, maanaam wéttalikoo na leen ci biir ak ci biti. Na ngeen seere ne ñu ngi leen di wéttalikoo ci xolam, ci biir ak ci biti. Loolu daal moo ne ci xolam. Ñun ñu wax loolu xam le na ca moom, loolu yi moo ne ci moom. Ñu ngi leen koy feddalee seedeel. Waaw, di ñaan nag ngeen di ko gën a ñaanal.
Mu jekku liggéeyam bi te sax fi te yàgg fi te wér ba eggale lim bëgg, lim yéene defal sëriñ bi ci taalibe yi, ndax nun ñëpp xam nañ ne sëriñ bee ko ñor, àdduna ñoru ko, ndax xam nañ ne mën na koo am te wutu ko, mën na koo, mi ngi ci kanamam te foobu ko, mi ngi ci kanamam foobu ko, mën na koo am te wutu ko. Bi mu ko wuti far na ko dab, waaye mën na koo am te jëlu ko. Loolu lim ñëpp seede nañ ko, ko xam seede waale loolu. Kon ngeen ñaanal ko yéen waa Darmanko yi ak taalibe yëpp, moom Serigne Cheikh Waalo Ibrahima Hafsatu mu yàgg fi te wér, eggale naalam ci yéeneem ci jullit ñi, rawatina taalibe yi. Fa tabarakallah, loolu daal moom loolu lan ci xam noonu, xam ne am nañ doon ko jottali. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.